Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit ñi, ginnaaw buñ santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi seede ni amul dara li ñu war a jaamu ci dëgg ko dul Yàlla, di seede ni Muhammad yonente Yàlla la, ne mission bu ko Yàlla joxoon motal na ko, joxe na ko, jottali na ko ba mu mot sëkk, ba bàyyi xeet bi ci terrain goo xam ne dafa leer nañ, guddi gi ak bëccëgam ñoo yem ci leer. Ku nar a sànku, ku nar a alku, mooy ku fi bàyyi lu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, waaye wutali leneen. Mbokk yi, ñuy seede ne njub bu gën ci njub yi, wax ju gën ci wax yi mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala, waaye njub bu gën ci njub yi mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir yi lu ci gën a yées mooy li ñu sos ci diine, te li ñu sos ci diine bidaa la, te bidaa du bàyyi borom lu dul dina ko tàbbila ci safara, yeneen ci Yàlla musal. Mbokk jullit ñi, Yàlla xéewale nañu ñu fekkee li nga xamante ne mooy weer wu tedd bii te muy weeru koor, mu nekk weeru topp Yàlla ak weeru ngëneel ak weeru yërmande ak weeru woo xam ne suñu Borom dafa bëri ñu ngi ci jéggal seeni bàkkaar. Moo tax jullit bu nekk dafa war a góorgóorlu ci jamono jii, ndax mu bokk ëllëg ci ñuy texe, ci mu woor bëccëg yi, dundal guddi yi ci li nga xamante ne mooy naafile, waaye mu bëri lu muy saraxe, waaye di bëri lu muy jege Yàlla subhanahu wa taala ci ay xeetu mbaax, lu mel ni jàng Alquran, lu mel ni defal ay ndogu di ko jox ñu woor, niki noonu bépp jëf joo xam ne dalay jegaloo Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit ñi, woor weeru koor Yàlla daf ko war lool ci bépp jullit boo xam ne majeur na. Buñ ne majeur nag mooy koo xam ne sax na karaw poqataan wala karaw naq, wala boog commencé na gént di sëy ak góor, di sëy ak jigéen, ngeen baal ma, ci nelawam mu gis ndoxu góor boobu génn ci moom. Niki noonu jigéen, niki noonu tamit jigéen bu commencé gis mbaax. Ñii ñëpp dafay wane ne majeur nañ ci diine islam. Islam boo xasee ba am 15 at, muy 15 ans, islam jàppee na la koo xamante ne majeur nga. Kon yow julli dalaa woor, yow woor dalaa woor, woor dalaa war. Yàlla kon daf ko faratal ci jullit boo xamante ne majeur na, ku ñu tuddee mukallaf, waaye tamit aaqil, mu doon koo xam ne maanaam ngi ànd ak xelam. Kon jullit moo ci génnee ku nekkul jullit, majeur moo ci génnee koo xamante ne nekkul majeur, waaye xale dañ ko koy digal su amee 7 at ngir mu daat koy miin, ñu koy tàggat ci loolu, dina xanteeg moom ngir mu miin li nga xamante ne mooy koor. Ku am xel moo ci génne ku amul xel. Kon koor warul koo xam ne dof la wala xel bi daa manqué. Waaye tamit ku war mooy koo xamante ne mu ngi ànd ak wér gu yaramam. Koo xamante ne dafa feebar, xeetu ulcère la am, wala xeetu diabète, wala xeetu feebar yoo xam ne docteur yi nee nañ ko sa feebar bi àndut ak woor, islam jéggal na la koor googu. Waaye dañu xool feebar bi ban façon feebar la. Bu nekkee feebar la boo xam ne mun nañ koo faj, dañ naan la toogal bul woor, même bu fekkee 5 at la ba keroog ngay wër. Waaye di nga toog 5 at yoo xam ne at bu nekk mu ngi représenté weer, muy 5 weer yoo xam da nga koy fay, noo ko mënee nga koy fayee. Waaye bu fekkente ne koor ko feebaram boobu kenn mënu koo faj, li ñu tuddee marad alladi la yurja bur'u, kenn amatul yaakaar mu wër, ni dafa war jël ay traitement am à vie, faju ba keroog muy génn àdduna, kooku dafay joxe fidiya. Mooy saa yu xëyee dina natt kilo ak xaaju genn wàll liibar ñu toll ak kilo 125 grammes. Loolu lay dajale bis bu nekk mu joxe ko. Bu ko dajalee benn yoon ci premier weer bi baax na, su ko xaajee it baax na. Loolu yëpp boo ko dajalee dina wala tolloog 33 kilo wala 34 kilo. Kooku ak màgget, kooku ak màgget bu góor ak bu jigéen, kooku ak jigéen bu ëmb ba sori ci ëmb bi mënatul woor, ak kuy nàmpal, lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi ñoo bokk àtte foofu. Niki noonu mu nekk koo xam ne nekkul kuy tukki. Kuy tukki, ku nekk ci tukki, islam teggi na la koor gi. Waaye boo paree, bu fekkee tukki bi dafa jël ci yow 3 fan wala 4 fan wala semaine wala benn fan, fan yooyu da nga ko war a fay. Waaye boo wooree tamit sa koor baax na. Ki feebar tamit bu forcé woor, kooram baax na. Waaye ku Yàlla war lool koor googu mooy jigéen boo xamante ne nekkul di gis mbaax. Jigéen jamono yu muy gis mbaax war ta woor, su wooree tamit kenn du ko nangul kooram googu te am na bàkkaar. Waaye tamit jigéen boo xam ne mu ngi gis deretu ngësën, mooy wasin gu bees la bay gis deret googu, islam teggil na ko koor gi ba keroog Deret googu di set, après mu daal di fay ay boru kooram. Borom bi daal di wax ni: yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, ay yéen ñi wax seen biir xol yi, ay yéen ñi wax seen làmmiñ ñi, gëm ngeen Yàlla ak yonentam, gëm ngeen bis penc, waaye saxal ngeen lool ci seen biir xol yi, seen cër yi jëfe ko. Kutiba alaykum siyam, faratal leen ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, comme niñ ko faratalan ñu leen jiitu woon ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Borom bi daal di wax ni: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasum. Mu ne weeru koor mooy weer bi nga xamante ne si la wàccee, la Yàlla wàccee alquran. Yàlla moom ko wàccee 140 suuraat yépp, benn yoon la ko wàccee. Kër guñ naan Beytul Izza, mu ngi nekk ci asamaanu dunia. Kër googu bis bu nekk 70 000 malaaka, mooy 70,000 ci ay malaaka dinañ fa dugg, dëgg dugg ku koy wër comme julliti nu ñu waree kaaba gi, te ku fa dugg dootoo fa duggaat ba mukk. Loolu may wane ni limub malaaka yi bëri gu ñu bëri, kenn xamul seen lim ku dul borom bi subhanahu wa taala. Fa la ko Yàlla wàccee, waaye Yàlla daal koy wàccee benn yoon mu tombeeg guddib laylatul qadri. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Mu daal di wax ni: inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Ginnaaw su loolu nag Yàlla di ko wàccee munajjaman mufarraqan, di ko détaillé ba lu tolloog 23 at, ci 23 ans ci la alquran daal di mot sëkk. Aaya bu Yàlla mujj wàccee mu ngi nekk wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ragal leen bis bi nga xam ne dañuy delluwaat seen borom, topp bakkan bu nekk lu mu fàggoon ñu daal koy fay, te borom bi nee na duñ ci tooñ kenn. Mu ne alquran boobu nag mu nekk loo xamante ne unzila fihi alquran hudan linnaas, nekk njub ñeel doomu aadama yi. Képp ku topp alquran da ngay jub, da lay defar, defar sa jikko, defar sa comportement, teg la ci siraatal mustaqim, comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran bi dafay gindi ñi ñi teg leen ci yoon bu gën a jub ci li nga xamante ne maanaam moom mooy yoon yi. Hudan, Yàlla mele ko ne njub la, linnaas, ñeel doomu aadama ak jinne yi. Wa bayinatin min alhuda wal furqaan, mooy alquran ku ko settantal di nga fa gis ay tegtal yu leer nañ yi wane ni lii njub la ñeel ak ñi nga xamante ne maanaam mooy doomu aadama ak jinne yi. Ne alquran boobu tamit dafay tegtale nit ñi ci yoon bu jub, waaye tamit dafay ñëw di teqatle diggante dëgg ak caaxaan, ci li ñu tuddee bokkaale ak lu dul bokkaale, li ñu tuddee sunna ak bidaa, li ñuy tuddee yoonu siraatal mustaqim ak yoon bu safaane googu. Borom bi nee na képp koo xamante ne fekkee ne weer wi, ñu ne ko weer bi feeñ na, nga am ci ay xibaar yu leer, falyasumhu, na ko woor. Loolu dafay wane ni weeru koor nekk na loo xamante ne farata ci jullit ñi. Amul kenn ku mu wàcc, mbokk yi. Weeru koor du wàcc, wàccul kenn. Képp kuy askanoo ci ne islam dala war nga daal di woor. Ñii ñu wax sànq mooy ko màgget la, moo koo xamante ne dafa feebar, feebar boo xam amatuñ ci moom yaakaar wër, ñooñu dañuy jotu joxe li ñuy tuddee fidiya. Bis bu nekk dinañ joxe ñaari mutt, wax naa la mu ngi tolloog 1 kilo ak xaaju genn wàll liibar. Soo ko dajalee ci weer wi yëpp dina war a tolloog 34 kilo. Waaye keneen ku dul kooku, koor da laa war. Jigéen bi nga xam ne mu ngi gis mbaax dafa war a fay ay boru kooram. Jigéen bi nga xam ne wasin bu bees la, mu ngi gis deretu gësan, dafa war a fay ay bor kooram. Ku tukki woon wala ku feebaroon da nga war a fay say boru koor. Am ñoo xam sax duñu fay ay boru koor, soo waxee ñu ne man du ma fayantoog Yàlla. Yooyu yëpp maanaam seytaane moo leen taaral loolu. Loolu nekkul ci yoonu jub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ci xadis boo xam Buxaari, Muslim solo nañ ko, Abdullah ibnu Umar nettali ñu ko, mu ne yonent Yàlla bi nee na islam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Mu ne bu ci jiitu nga seede ne amul dara la ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne Muhammad yonent Yàlla la, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, nga aj Màkka benn yoon soo ko mënee ci sa dund. Mbokk yi, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne koor dafa bokk benn ci ponk islaam yi, waaye dafa nekk loo xam warugal la. Warugal googu tey ñépp a ci bokk yam, ku am xam-xam ak ku amul xam-xam. Duggal ci dëkk bi nga dajale ñi nga jàpp ne ay borom xam-xam ak ñoo xamante ne xamuñu dara ci diine, nga laaj leen lan mooy atte koor, dañ laan la warugal la. Dugal école bii, même bu fekkee dañuy jàng tubaab, nga ne xale yi lan mooy atte koor ci islam, dañ laan la farata la. Parce que dafa dem ba nga xamante ne kuy jullit, kuy jullit, nga nekk borom xam-xam ak nga ñàkk bañ a nekk borom xam-xam, xam nga ne koor dafa doon loo xamante ne warugal la. Loolu lañ di tuddee amrun ma'luma min ad-diin bi darura. Dafa mujj dem ba nga xam ne ñëpp bokku ne, ñëpp bokku yem ci ne koor farata la. Léegi nag ñu wute nag ci faram fàcce yeeg atte yeeg, ñooñu borom xam-xam yee ko xam ak ndongo daara yi. Waaye dafa mel ni tey nga ne asamaan mu ngi nekk ci kaw, Suuf féetee ñu suuf. Loolu soxlawul nga am ay doctorat pour xam ko. Moo tax borom xam-xam yi nee nañu képp ku weddi ne koor du farata, yow yéeféer nga, génn nga ci diine islam, parce que weddi nga loo xam ne ñëpp ci bokk yam. Alquran daf koo tegtale, sunna tegtale ko, maanaam lu ñu tuddee al bokk ci li ñu tuddee al umur al maalum min ad-diin bi darura. Mbokk yi, Yàlla dafa daal di faratal weeru koor, def ci ay xikam yu bari, def ci ay sagesse yu bari. Maanaam li tax Yàlla faratal koor, borom xam-xam yi def nañ ci njàngat, bëri na lool, waaye dañ ci tudd yii. Bokk na ci mooy koor day setal sa maanaam bopp, waaye tamit laab sa bakkan bi ci lépp lu koy taqal ci ay xeetu jukko yu bon, ci ay xeetu jukko yu suufe, ci lépp loo xamante ne daf lay tilimal bokki. Ndax ku woor du déglu musique, ku woor du sol, du xool lu xaraam, ku woor du jëw, ku woor du fen, ku woor lépp loo xamante ne islam tere na ko, da nga ko war a bàyyi. Kon loolu nit ki maanaam loolu dalay laabal, loolu dalay setal. Te borom bi nee na qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Texe ñeel na koo xamante ne laabal la bakkan bi ci lépp lu koy taqal ci ay xeetu bokkaale, ci ay xeetu bidaa, ci ay xeetu naka sudul noonu, ci ay bàkkaar, kooku moo taxee. Wa qad xaaba, toskare na, perte na, man dassaaha, ku tilimal bakkan bi, taqal ko ci li nga xamante ne mooy xeetu bàkkaar yooyu ñu lim. Ñaareel bi ni koor dafay dëdduloo nit àdduna, mbokk yi, daf koy dëdduloo, day dëdduloo nit àdduna, waaye daal koy xemmem loo li nga xamante ne maanaam moom mooy maanaam àllaaxira. Ndax ku woor, la gën a neex ci bakkan yi da nga koy bàyyi, mooy lekk ak naan, da ngay bàyyi sëy. Mu ngi nii, mu ngi tàng, ku nekk xëj na xelam delluwaat na ci ndox mu sedd bi ak jus yi mu doon naan ak ataay yi mu doon naan. Loolu day tax nga daal di dëddu àdduna, waaye xemmem ajjana bi nga xam ne Yàlla dala kaa dig ne ay payoru rëy rëy moo ngi lay xaar, yow mi nga xamante ne yaa woor. Ñetteel bi, taawidu nafs ala sabr, mooy woor dalay jàngal muñ. Xoolal nu mu tàngee, mbokk yi, yaa ngi muñ, doo bugg a lekk, doo bugg a naan, yaa ngi muñ tàngoor bi, nga naan ah, lu ci des bëreetul, woor nañu ba presque 14 heures, kon lu ci des bëreetul. Kon loolu dalay jàngal li nga xamante ne mooy muñ. Waaye tamit koor, maanaam boo ci nekkee da ngay fàttali ko xéewal yi nga nekkoon. Mbokk yi, xoolal 12 mois, 12 weer, Yàlla ne benn weer kese nga ciy woor, te weer woowu bëccëg bi, guddi gi yaa moom sa bopp. Su neexoon Yàlla mu ne tey da ngay woor, suba nga dog, tey da ngay woor, suba nga dog, wala woor leen 6 mois, dog leen 6 mois, woor leen woor, da ngeen di woor weer, dog weer. Kan moo ci mën dara? Kenn mënu ci dara. Kon mu nekk 11 mois yoo xam ne yaa moom sa bopp. Saa yoo xëyee lekkal, naanal, ndekkil, ataayal, sa soxna mu ngi nii dagal na la. Waaye ba mu des koor, benn weer rek la, te si bëccëg bi la, guddi yaa moom sa bopp. Loolu yëpp lu muy wane ni mooy yërmande Yàlla ci jaamam yi, ne koor boobu noonu da lay fàttali xéewal yoo nekkoon, nga naan 2 semaines ci ginnaaw heure bii de ñu ngi doon naan suñu ataaya, ñu ngi doon naan suñu, ñoo ngi doon lekk suñu ceebu jën. Waaye loolu yëpp da lay jàngal la nga xamante ne moom mooy la nga xamante ne maanaam nga xam xéewal ba nga nekkee woon. Te nit du xam xéewal nag lu dul daf koo ñàkk. Juróomeel bi mooy woor maanaam day tax nga am yërmande ci way ñàkk ñi. Nit bu ñëwee tàllal la fi sabilillah, nga fàttaliku ne ba nga wooree taroon na lool. Kon la nga doon yëg ci xiif ak mar, kii loolu la yëg jamono jii nii, ba mu tàllal la ay loxo, nga am yërmande, génnee lu nekk sa poos, daat koy sarax mbokk yi. Bokk na ci nag xikma bu gën a rëy, mbokk yi, mooy ragal Yàlla. Ndax Yàlla ba mu waxee ne faratal naa ci yéen koor comme nu mu ko faratal li leen jiite woon, lan la tëjee aaya bi? Mu ne laallakum tattaqun, ay li ajli an tattaqullah, ngir ngeen jëlee fa ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag koor, bu fekkee wax ji wër na, dafa mel ni école formation la buñ la dugal, diplôme boo fay génnee mooy diplôme ragal Yàlla. Weer tuxoo, weer dégluwoo musique, weer damoo ci ay caaxaan, weer jëwoo ci, weer yaa ngi julli si jàkka ji juróomi waxtu, weer yaa ngi naafila guddi gi, weer yaa ngi sëgg ci téere Yàlla bi. Kon lii dafa war a jur ci yow li nga xamante ne mooy ragal Yàlla, mbokk yi. Mooy kon ñoo ngi lay tàggat ba boo génnee ci weeru koor bi, nii nañ bëgg nga mel, mbokk yi. Nu jàkka yi di feesee, nii nañ bëgg après weeru koor nga mel nii. Ni nga sëgg ci téere Yàlla bi, nii nañ bëgg nga sëgg ci. Ni ngay saraxe, nii nañ bëgg après weeru koor. Kon ñoo ngi lay tàggat pour bu weeru koor bi jeexee nga mel nii nga xamante ne nii nga mel. Ali ibn Abi Talib, bañ ko ne lan mooy ragal Yàlla, mu ne ragal Yàlla kat mooy nga ragal Yàlla bi nga xam ne da lay war lool, nga jaamu ko moom kott te bul ko bokkaale ak dara, waaye jëfe li nekk ci Alquran, waaye waajal li nga xamante ne mooy dee.
Dee bi nga xamante ne kenn xamul kañ lay ñëw, mbokk yi. Ñaata ci ay doomu aadama nga xam, ma xam ñoom, ma xam leen ñoom it, daaw ñoo bokkoon ñun woor, tey dee nañ, tey ñoo ngi ci suuf, mbokk yi. Kon bu la Yàlla xéewalee nga fekkee weeru koor bi, jàppal ne xëj na bii mooy sa dernier weeru koor. Koor mun nga ko jox àqam bu mat sëkk, ndax xamoo ndax bii di ñëw di ko fekkee, mbokk yi. Képp ku dëggal ragal Yàlla googu nag, àjjana mooy sa payoor. Borom bi nee na: inna lil muttaqina mafada. Ñi ragaloon Yàlla ëllëg ñoom ñooy daal di texe. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Njëkkalante leen dem ci njëggaanakaan Yàlla, njëkkante leen dem ci njëggaanaakoon Yàlla gi ak àjjana joo xam ne yaatuwaayam asamaan ak suuf la. Yàlla nee na maa ngi ko waajaloon, maa ngi ko waajal ñi nga xamante ne ñoo ragaloon Yàlla subhanahu wa taala. Képp ko ragal Yàlla, Yàlla da lay yombalal sa dund. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Yàlla nee na képp ko ragal Yàlla, ma defal la genn waay, la nga bëgg dama la koy defal, te dinaa la wërsëgal foo xam ne musoo woon yaakaar ne wërsëg dina ñëw foofu, mbokk yi. Ni ki noonu borom bi nee na: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla nee na damay yombalal sa mbor, mbokk, damay yombalal say mbir. Kon objectif principal la taxoon Yàlla faratal koor mooy ragal Yàlla googu noonu. Ragal Yàlla googu la Yàlla dénk xeet ñu jiitu, delluwaat di ko gën dénkaat xeet bi le. Borom bi daal di wax ni: wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Dénkoon nañ ñu leen jiitu woon ci ngëm, muy ahlu kitaab, di delluwaat di leen dénk yéen ñi, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonent Yàlla bi nee na: wa man lam yada qawla zuur wa shahadata zuur fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamaha wa sharabaha. Yonent Yàlla bi nee na koo xamante ne bàyyiwul fen, waaye bàyyiwul seede ay fen, Yàlla amul ci moom soxla muy bàyyi lekk, muy bàyyi naan. Ndax nekkul objectif bi mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye li ci ginnaaw loolu, ngir loolu mu daal di lay yóbbee ci li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Mbokk yi, nañ delluwaat ragal Yàlla. Jamono jii nii seetlu nañu ni xale yu góor ñi ak xale yu jigéen ñi, suñu dogee ba noppi, dañuy génn si koñ yi ni ñu ne dañuy entraînement. Entraînement kenn terew ko, loolu lu baax la. Waaye xoolal, au lieu que ñu ñëw fees ci jàkka ji di naafile comme niñ ko daan defee ci ay at yu weesu, waaye léegi dañoo beddi jàkka yi ci turu entraînement. Ay xale yu góor ak jigéen sol lu bon, jaxasoo, parents yi na pat, duñ leen tere. Dañ xam ne loolu responsabilité bu rëy la ëllëg yawmal qiyaama. Dañ laaj parent bu nekk naka nga yaree woon sa doom. Mbokk, Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu, innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, Muhammad ibn Abdillah, nabiyina Muhammad ibn Abdillah, abdillahi wa rasulihi, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa ya ibadallah, inna as-sawma min afdali al-ibadat wa ajalli at-ta'at. Jaat bifadlihi wa azimi sha'nihi nusus adida, wa minha anna Allaha katabahu ala jami'i al-umam wa faradahu alayhim. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mbokk jullit ñi, woor gii ñuy woor dafa bokk ci li ñuy toppee Yàlla, di ko jaamoo Yàlla, lu gën ci lu ñuy def ci ay xeetu jaamu Yàlla. Am na ci ay ngëneel yu baree bare nag. Loolu dafay wane màggaayu koor ak dooyam, mbokk yi. Bokk na lu koy tegtale ay aaya yu bari ak xadis yu bari. Bokk na ci borom bi subhanahu wa taala, koor gi daf ko faratal ci xeetu Muhammad comme nu mu ko farataloon ñi ñu jiitu woon. Kon koor nekkul ñun rek ñoo ko njëkk a def, waaye xeet yu jiitu woon ne askano ci yahud, diina yahud wala nasara, nekkoon nañ diñ ko def. Moo tax borom bi nee na: yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, faratal leen ci yéen koor comme niñ ko farataloon ñi leen jiitu woon, ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla ñi leen jiitu woon. Kon loolu dafay wane ni koor du ñun rek la ko Yàlla faratal. Waaye nag borom xam-xam yi nee nañu, boo fàttalikoo ne di yow rek nañu faratal lii, di yow rek nañu teree lekk ak naan ak bànneexu si sa soxna, am na ñu ko ji, am na ñu la jiitu woon te muñ nañu loolu, loolu da lay gën a yombalal nga daal di muñ loolu. Kon nekkate du ñun rek. Bokk na ci ay ngëneelam, anna thawaabahu la yataqayyad bi adadin muayyanin, bal yu'ta as-saa'im ajruhu bi ghayri xisaab. Laqad rawa Buxaari wa Muslim fi saxiixayhima an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu amali ibni Aadam lahu illa as-siyaam, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, was-siyaamu junna. Ida kaana yawmu sawmi ahadikum Fala yarfusu wala yasxabu, fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mru'un saa'im, walladi nafsu Muhammadin biyadihi la xuluufi fami saa'im atyabu inda Allahi min rihi misk, lissaa'im farxataani yafraxuhuma ida aftara fa farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Wa fi riwaya li Muslim: kullu amali ibni Adam yudaafu alxasanatu bi ashri amsaliha ila 700 difin illa alsawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi, yada shahawatahu wa taamuhu min ajli. Mbokk yi, koor mooy li nga xam ne payooram kenn xamul payooram naka la ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Islam dafa def ni boo defee benn lu baax 10 ngay am. Soo amee benn tiyaaba égal 10. Kon imaginal 10 tiyaaba, soo ko multiplier par 10 dafay nekk ñaata? 100 tiyaaba. Kon 10 fois 10 mu nekk 100. Waaye koor, Yàlla rek a xam limam ñaata la. Dina ko fulandi ba mu ëpp 700 fois ila adaafin kathira, Yàlla rek moo xam limam. Lan moo tax? Ndax Borom bi subhanahu, yenent Yàlla bi moo ñu wax ci xadis bi nga xam Abi Hurayra netti nañu ko, Buxaari solo ko, mu ne bépp jëfu doomu aadama ñeel la ko ba mu des koor. Borom xam-xam yi nee nañu booy def lu baax di jël àq jàmbur, yombal qiyaama dañuy jël say tiyaaba fay leen. Suñu demee ba say tiyaaba jeex na, ñu jël seen bàkkaar sëf leen. Waaye li ñu jël si ay tiyaaba, say woor bokk ci, ndax Yàlla nee na fa huwa lii, maa ko moom, wa ana ajzi bihi, maa koy fayal sama bopp. Kon nag loolu dafa am solo loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne assiyaamu junna. Koor dafa war a nekk lu lay fekk ci tàbbi loo xamante ne ay mooy Yàlla. Koor da lay fekk ba doo tàbbi ci safara, mbokk yi, ndax lépp lu yóbbu nit ci safara, koor da la koy tere. Ay jëw ak ay xool lu xaraam ak ay déglu lu xaraam ak ñàkk julli beeg ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne nekk sabab maanaam tàbbi nit ki ci safara. Yonent Yàlla nee na képp ku woor, fala yarfusu, bu mu wax wax ju ñaaw. Képp ku woor, wala yasxabu, bu mu xuloo. Képp ku woor, bu la nit saagee, ne ko damaa woor. Bul nit di ñëwee pour xeex ak yow, ne ko damaa woor, man damaa woor. Mooy damaa melokaanoo melokaan goo xam ne yellul ci man may wax wax ju ñaaw di la tontu, yellul ci man may saaga, yellul ci man may xeex ki xuloo. Yonent Yàlla bi daal di wàcc, Yàlla bi nga xam ne bakkanu Muhammad ci ay loxoom la nekk. Yonent Yàlla daal di wàcc loolu, mu ne xet bi nga xamante ne mooy bàyyeekoo ci gémmiñu ku woor. Xam nga ku woor, boo toogee ba ngoon, biir bi day daal di, estomac bi day fidd, ngelaw buy bàyyeekoo foofu mooy waral maanaam xet gémmiñ yi daal di soppeeku. Yonent Yàlla bi ne xet googu nu mu naqaree ci doomu aadama yi, fa Yàlla dafa neex ba mel ni misk, parfum boo xamante ne maanaam àjjana la nekk, mbokk. Mu ne ku woor dina kontaan ñaari yoon. Dina kontaan buy dog, xoolal nu mu tàngee, ngoon ñu jox la sa jus, jox la ndox bu set, jox la tàndarma. Booy dog da nga yëg sa biir xool bànneex boo xamante ne kenn mun la munoo ko wax kenn ku dul koo xamante ne maanaam moom maanaam moo ko ñam. Waaye dina kontaanaat bu dajeek boromam ëllëg yowmal qiyaama, ndax suñu borom dina ko fay fay goo xam ne dana ko jagleel fu leen di fay googu noonu, du musa yaakaar ne payoor yi kon nekk te egg na fii, mbokk mi. Te loolu dafa war a nekk loo xam ne lu ñu war a gën a xërtal ci ñu góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Yow sama mbokk jullit, jàppal la bii mooy sa dernier koor, ngalawaay bu ko sàgganee, jox ko àqam ba mu mat sëkk. Bu la kenn jiitu ci naafila yi def guddi, bu la kenn raw ci ay sarax, waaye bu la kenn rawal ci li nga xamante ne mooy téere Yàlla bi, bu la kenn raw ci bërëb yoo xam ñoo ngi fay tafsir Alquran, di fa delloo ñi ci li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla. La nga économiser ngal la génne ci saraxe ci te Yàlla rek a tax. La nga économiser ngal waay defar ci ay ndogu jox ko ñi nga xamante ne mooy ñu wooroon. Xanaa xamoo ne bis boo fexee ba kenn dog te yaa sabab dogam, nga jox ko tàndarma, wala nga invité ko sa kër, wala defar lekk invité waa koñ bi, yóbbu ci jàkka ji, ku nekk tiyaaba bu mu am di nga am ci tiyaaba bu mel noonu, te du wàññi say tiyaaba dara. Boo demee ci dëkk yoo xam ne dañoo xam islam te Yàlla may leen koom, ndax njëkk ji am na yoo xam ne Yàlla may na leen, dañuy dem ab restaurant ne borom restaurant bi tey lu lépp lu fi produire man maa ko gérer tey. Ibbi defal bind ci kaw ne kan moo may ñëw ndogul te Yàlla rek a tax. Boo ñëwee mu jàpp sa loxo ne leen ngir Yàlla ñëwal nga dogu seen. Mbokk yi, di jagal ci jamono jooju Sénégal am na ñu ñuy tuddee super ndogu. Super ndogu mooy lan? Bu ñu wooree ba ñi tey wutali jàkka ja, ñoom ñu ngi daje seen ruq di door ay xawaare. Ñu ne loolu la ñu tuddee super ndogu. Ñu daje fi di def lu bon, di tëgg seen musique.
Ci jamono jooju ay waay Yàlla ñu ngi taxaw ci jàkka yi, sàppa yi di julli. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xamante ne guddi weeru koor yi yaa ngi koy taxawal di ko naafile, daañu la jéggal say bàkkaar yi jiitu. Ana loolu, tiyaaba googu la tey xale yu góor yi réere ak xale yu jigéen ñi. Te xam ngeen ne góor ak jigéen saa yi jaxasoo ci turu entraînement, dem nañ sax ba teg ci ay musique ne dañuy entraînement. Yooyu yëpp ci jamono la xew. Yooyu yëpp seytaane moo leen nax. Bu leen fàtte ne même bu fekkee seytaane bu mag bi jàpp nañ ko, waaye seytaane ñi ñu ngi fi ba tey, waaye seytaane ndaw yi ñu ngi fi di def seen liggéey ba tey. Kon nag bu leen naxu ci loolu, dem leen ci jàkka yi. Boo naafilee ba noppi, bu la neexee nga entraînement, entraînement kenn terewu ko. Te li ci gën a doy waar, entraîné wuñu guddi rajab yi, entraîné wuñu guddi baraxlu yi, ñu bàyyi ba weeru koor bi nga xamante ne mooy weer bu gën a tedd ci weer yi, ñu ne yoo dañuy li nga xamante ne mooy dañuy entraîné. Même ñi nga xamante ne sax entraînement musu leen intéressé sax, commencé nañ ci di ci dugg loolu. Te loolu musiba la boo xam ne du leen yóbbee fenn fu dul li nga xamante ne mooy baabu kumba, mbokk yi. Kon mbokk yi, xadis yi ñëw ci wax ci ngëneelu koor bari na, xajul ci xutba. Lii dafa laaj waxtaan bu yaatu, ñi ñi delluwaat jàngaat koor, xamaat ngëneelu koor, ñu xam ne la Yàlla faratal ci ñoom, wallahi nekkul loo xamante ne lu ndaw la, lu rëy la fa Borom bi subhanahu wa taala. Bàyyi gi ngay lekk nii, bàyyi lekk ak naan, wallahi lu rëy la fa Yàlla subhanahu wa taala. Muñ ko, ay payeeru rëy rëy moom mu lay xaar, mbokk yi. Kon waxtu dafa mel ni daf ñoo dab, wa illa kon ñu gën a andiwaat yeneen faayida, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi وثنى بالملائكة المقدسة وثلث بكم أيها المسلمون قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعتقنا في ليالي رمضان. اللهم أعتقنا من النار في ليالي رمضان. اللهم ارزقنا بقيام رمضان وبلغنا ليلة القدر وبلغنا قيامه وتقبل منا، وتقبل منا يا رب العالمين، ولا تأخذنا بما يفعله سفهاؤنا فإنهم لا يعلمون يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.